Faslu li ab dog la fil axdaa ci cër ya. Day bëgg a wax juróom-ñaari cër yi nga xam ne nit ki war na koo sàmm bu baax a baax ba bañ cee mooy Yàlla. Wal tax fasoo na ngeen wattu al axdaa cër ya. Batnun mooy biir, walisaan ak làmmiñ, farjun ak sawukaay, warijlaani ak ñaari tànk, waxay naani ak ñaari bët, yeddaani ak ñaari loxo. Saabi xuwaa juróom-ñaari la seen, uddunaani mooy ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm laxaa ñeel leen xanil maxaas yi walis mooy ya kulliha mboole seen yentafiha mu jariñoo. Nee na juróom-ñaari cër yi na ngeen ko sàmm bu baax a baax, muy biir ak làmmiñ ak sawukaay, ñaari tànk yi nga wàññi ko benn, ñaari bët yi nga wàññi ko benn, ñaari loxo yi nga wàññi ko benn, ñaari nopp yi nga wàññi ko benn. Nee na yii ku leen sàmm ba moyoo ci Yàlla rek da nga jariñu teeg ëllëg. Fal kullu képp min xaa ci ñoom jumlatan mbir mi mboole seen xadd xaabalat jàkkaarloo naag baaban bunt mi ne niiraani ci sawara ya fii maa ci la nga xam ne xadd zabata sax na. Nee na juróom-ñaari cër yi benn cër bu ci nekk dafa am bunt sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Wa man yakun ku nekk xaafizaha di aji wattu leen, laaye duxulu du dugg, laaye duxulu du tàbbi baaban benn bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ci la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Nee na boo sàmmee juróom-ñaari cër yépp kon mucc nga ci mboolem bunti sawara yooyu, doo ci dugg benn benn. Wa man xasaa ku mooy almawla buur bi bi xudduwin ci ab cër abadan faw fa baabu haa, kon buntub cër boobee baabu xasaabihi mooy buntu mbugalam nga xadan ci ëllëg. Nee na ku mooy Yàlla ci benn cër ci cër yi nag moom su fekkee Yàlla jéggalu ko bunt ba nga xam ne moom mooy jàkkaarloog cër booba moom waaja ca lay dugge sawara bu dee dugg sawara. Wa kullukum képp ci yéen nag yusal def na ko laaj xan ra'yin walis ak sàmm raxaaguk sàmm na ko.
Kama ata naka dikkee bi ci loolu xadiisu man hadiisub ka nga xam ne waa wattu na, mooy am na xam gu wér gu leer.
Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la boo xam daañu ko laaj la mu doon sàmm. Bu dee ilimaan ab sàmm la ci ñamu jiite, boo léegi daañu ko laaj loola. Bu dee nit ci biir këram ak soxnaam ak i doomam, boo léegi daañu ko laaj loola. Bu dee jigéen ju nekk ci néegub jëkkëram ba tey, boo léegi daañu ko laaj ndax taxawoon na ca taxawaay ba ca waram déet. Ba ab surga sax yor alali sang ba sax daañu ko laaj ba xam boo liggéey defal na ca la ca waram déet, mooy sàmman na ko nam ko war a sàmmim déet. Ba tey sax doom bu yoree alali baayam daañu ko laaj boo liggéey ba xam ndax taxawoon na ca nam ca war a taxaweem déet. Nga xam ne kenn ku nekk daal ab sàmm nga wax ne boo liggéey daañu la laaj la nga doon sàmm.
Ilimaan ji mu tudd jubluwu ci rekk ilimaan jay jiite julli ga, maanaam képp koo xam ne kilifa nga woon am ñoo yilif rek, bu ëllëgee daañu la laaj ndax sàmm nga kilifteef ga ak njiit ga nga njiite woon ñooñee am déet.
Andaali na fi yaxub addis ba ni ñëwee ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal Xaadimu ra'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal Ibnu ra'in fi maali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kon nag mu teqali cër yi benn benn, cër bu nekk mu wax la na nga ci war a góorgóorloo.